Yow Wally Seck nga bëgg, man Wally Seck laa bëgg, kii Wally Seck la bëgg, kee Wally Seck la bëgg. Man waruma leen imposer yéen ni ngeen di bëggee Wally Ballago Seck. Pensée unique, loolu jullit du ko def. Pensée unique mooy ñi nga xam ne ba pare ñi ñuy bëgg a imposer loolu mooy c'est des gens yoo xam ne ils peuvent même pas construire une phrase correcte. Sujet, verbe, complément sax xamuñu ko. Pour ñoom lépp pexe la, lépp pexe la. Te Baye Sall mu sell mi, Yàlla ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana, daan naa dégg ci ay kàddu mu naan: Pascal, xam-xam du pexe, xam-xam du pexe. Un peuple, un but, une foi. Vert, jaune, rouge, avec l'étoile au milieu. La couleur verte signifie le courage de nos grands-pères. La couleur jaune signifie le bonheur d'un peuple. Et la couleur rouge signifie le sang versé de nos ancêtres. L'emblème du Sénégal, c'est quoi? Mooy jëmm ji toog. Fit, fulla, fayda ak jom. Miin, mën, mokkal, maîtriser. Moom la Yàlla teg ci kanam, mu dellu ginnaaw, jiital ñépp. Fuyul, rëyul, beewul. À 40 ans, à l'aube de ses 41 ans, fuyul, réewul, beewul. Et c'est un milliardaire, su ma neexee wax ko, c'est un milliardaire. Ku mu neex màttal sa bakkan wala sa nopp, xëcc ko ba mu taawee ko nga màtt ko. Amul cartilage, cartilage rek la, amul yax. Wala nga firi sama bakkan, sama bakkan nu mu réyee, joddi ba mu kii nga màtt, wala nga taal sa gazu yaay nga toog ci. Ñun kii nañu bëgg. Et pour les gens, comme koor gi jeex na, pour les gens qui me disaient: yow da nga fuy, yow léegi da nga yëg sa bopp, demal nga yem ci Wally Ballago Seck, moo gën ngay yem ngay wax ci ay cas wala ay actualité. Yéen man yéen a may utal direction bi may jaar. Man bi may investir samay millions yu bari di ko dóor Pascal TV, fu ngeen nekkoon? Vous étiez où? Du ngeen yeew rek gis Pascal TV. Man du ma sénégalais, man waruma wax man ci actualité sama dëkk man. Te Wally Seck def ma ni ma def, kii jëmm ji mu def ma ni ma def man, teg ma ci kanamu sénégalais yi. Soo bëggee yaa xam, boo bëggul yaa xam, loolu garaawul. Mais ñun suñu mindset, on vous impose pas de, waaye dinañ wax te dinañ fi yàgg lool te dinañ yàgg di wax, parce que ñun ak kii ànduñu ak moom pour événement, ànduñu ak moom pour soirée. Kii carrière nañu ànd ak moom ba keroog muy teg micro bi. Mbooloo nag, ku ne ku mën a gérer mbooloo rek jàmbaar nga, te waa ji dafa mën a gérer mbooloo. Wally Seck moo ëpp personnalité Sénégal, kenn yabu ko, kenn yabu ko. Barki Serigne Touba, kaay leen wax leen kan mooy Wally Ballago Seck. Bu fekkente ne nag da nga bëgg beneen musicien, demal. Bu fekkente ne nag Wally namoon nga Wally, toogal. Man une personne ak un cas ak 10 000 cas laa yemale. Mais nañu wax xel nag gars yi, sérieusement quoi. Wally Seck mi ngi waajal le 25 avril.